Waaye muy ay tàggatoo, waaye jàppuñu woon ne ak tàggatoo la. Mu ne leen: yéen doomu aadama yi, na ngeen jaamu seen boroom te sant ko, seen boroom mi nga xam ne moo leen bind, boyal leen ngir ngeen jaamu ko. Mbokk yi, suñ boroom danoo bind ba noppi boyal nu, ne ku mu soob jaamul, bu ëllëgee ma fay la, ku mu soob bul jaamu, bu ëllëgee nu ma soob ma def ak yow. Kon sunu borom danoo bind boyal nu, danoo bind boyal nu. Dal di wax ne ñi nga xam ne dañoo tënku, te li leen tënk mooy seeni bàkkaar ak seeni weddi, ba mënuñoo jaamu seen borom, te it mënuñoo sellal jaamu gi ñu jaamu seen borom. Ndax xam ngeen ne sunu borom, mbokk yi, li tax mu sàkk nu indi ñu ci àdduna mooy ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun. Jaamu képp, bokk yi, moo ñu indi fii ci àdduna. Kon jaamu googu sëriñ bi duñu ko bàyyiloo xel. Moo tax sëriñ Salih Mbàkke rahmatullahi alayhi daana wax ne doomu aadama moom ñaari biir képp la am, biiru boppam waaye biiru bàmmeelam. Biiru boppam bi nag Yàlla moo ko warlul lu mu ci def, ndax wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha. Waaye biiru bàmmeelam nag lu mu ca deful du ko fa fekk. Sëriñ bi daal di cay teg ne Yàlla day ameel ngeen ko njukkal, ameel ngeen ko àq, ndax moo leen xamal ay ndigalam yoo xam ne ku ko topp te wàccoo ko te jëfe leen, da nga tàbbi aljana, am mbégte moo xam ne dootoo am naqar ba faw. Kon nag njukkal loolu ak àq ji mooy ngeen topp ay ndigalam bu baax a baax a baax te jëfe ko, ndax ngeen mën a texe ci texe ga nga xam ne mooy texe gu magga, ak texe di àndut ak moom, ak texe di nekkul ca gannaaw ba. Dal di ne itam sunu borom ameel ngeen ko àq, ameel ngeen ko njukkal, moom mi leen xamal ay tereem, ne leen lii laay bañ, lii laa buggut, ngir ngeen mën koo moyu, te su ngeen ko moyee seen jàmm la, ndax bu ngeen ko moyoo di ngeen mën a tàbbi aljana joo xam ne wëlbatiku am jàmm ak mbégte moo xam ne dara dootu topp te gannaaw ba. Dal di wax ne na ngeen jël seen yitte yëpp ak seen yéene yëpp ak seen bëgg-bëgg yëpp rek ngeen jëmale ko ci ñaari mbir yi. Lépp lu ma leen digal na ngeen ko jëfe seen kemtalaay kattan, waaye lépp lu ma leen tere na ngeen ko daw. Lépp lu ma leen digal na ngeen ko jëfe seen kemtalaay kattan, lu ma leen tere na ngeen ko daw, na ngeen ko bàyyi. Ba noppi dal di ne jëfe ndigal bàyyi tere, àdduna ba mu sosoo ba léegi ku raw moo la tax a raw, waaye ku des gannaaw itam ñàkk a sàmmonteeg ndigal yi, waaye ñàkk a bàyyi tere yi moo la tax a des gannaaw, mooy rawantewukaay bi. Te xam ngeen ne jëfe ndigal bàyyi tere lu am doole la ci yoonu murit. Moo tax sëriñ bi bi muy digle ndigalam li nga xam ne mooy ndigalal tàggutoom da ko caa bàyyi xel. Wax na sax ne yoonu murit doxin wi mooy anam gi malaaka yi di jaamoo sunu boroom ci nangu ay ndigalam waaye di moyu ay tereem. Nga xam ne malaaka moom lu ko sunu boroom digal mu def ko, lu mu leen tere duñu ko jege mukk. Sëriñ bi duppi loolu Def ko muy doxinu yoonu murit. Ba tax mu ne idi tariqatu maxaduha min taati almalaika wa hum fima baynahum wa bayna rabbihim la yasbiquunahu bilqawl wa hum bi amrihi yacmaluun. Nee na malaaka yi ñoom day seen mbir la jël duppi ko mu yoonu murit, ndax ñoom du ñu laaj ndigal, te lu leen suñu borom digal ñu def ko. Malaaka du laaj ndigal, waaye saa bu ndigal rotee rek mu dal di jëfe. Sëriñ bi jël loolu nag muy doxinu yoonu murit, ba tax mu ne jëfe ndigal bàyyi tere, ku raw moo la tax a raw, waaye ku des gannaaw ñàkk leen a bàyyi xel moo la tax a des gannaaw. Ba tey am na feneen fi suñu borom ne sax ñoom malaaka yi di leen tagg ci seen melo woowu: yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaaluuna maa yumaruun. Malaaka yi day ñu ragal suñu borom lañ, ñu bàyyi xel suñu borom lañ, te lu mu leen digal ñu def ko. Sëriñ bi daal di ciy teg ne na ngeen góorgóorlu ci julli juróom, na ngeen góorgóorlu ci julli juróom. Ñu taxaw ci tuuti bokk yi, ndax lii nga xam ne yonent bi saa sallam moom la mujj a dénkaane muy julli, sëriñ bi tam mujj koo dénkaane, loola mat naa taxaw seetlu. Anas ibnu Malik de nee na liñ mujj a nangoo ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallama ca tawat ja, nga xam ne booba ruuga ma ngay génn, mu toll ci sukuraat, la mu doon wax mooy as-salaatu as-salaatu wa ma malakat aymaanukum. Maa ngi leen di bàyyiloo xel julli, maa ngi leen di bàyyiloo xel julli, ñi ngeen yilif na ngeen leen yërëm. Kon yërmande ci kilifa yi, ci ñi ñu yilif, ak bàyyi xel julli, loolu la sallallahu alayhi wa sallam mujj a dénkaane. Loolu itam dénkaane lii nga xam ne moom la Serigne Touba mujj a dénkaane ci pàkk bu tedd bii day, moom la ca mujj a dénkaane, na ngeen góorgóorlu ci julli juróom. Mbokk yi, julli juróom mooy ponk li gën, ponk bi gën a dëgër ci ponk lislaam. Ponk bi gën a dëgër ci ponk lislaam mooy julli. Mooy ponk bi nga xam ne bu xasee taxaw lislaam taxaw na, waaye bu daanoo lislaam daanu na. Julli mooy defar nit ki, ndax mooy dox diggam ak lépp lu ñuy tere, di ko xiirtal ci lépp lu ñuy digle. Waaye julli dafa nekk warugar woo xam ne Yàllaa ko santaane, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ko, waaye itam mbooleem kilifa yi dëppoo ci. Ba tax na képp koo xam ne da koo weddi, kooku ab atte mooy des koy faat, mu yor atteb ku weddi. Waaye ku ko saxal ba noppi nangu koo def, kooku atteb ku mooy gu rëy rëy la, ba tey des koy faat ngir rëy gu julli rëy ak wàccuwaay boo xam ne am na ko. Wàccuwaay bii julli am, mbokk yi, moo waral Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa nafaxnaa bi barakaatihi dinu soññ ñun taalibe yi, bu ñu yem ci julli sax, waaye nañ bàyyi xel waxtu wi, di ko def ci waxtu wi, sàmmonteeg waxtu muxtaar wa. Waaye bu ñu yem ci sàmmonteeg waxtu muxtaar wi sax, waaye nañuy def ya cay topp, di dawal ak di toftalaat yeneen i julli ca gannaaw ba, muy xeeti naafile yu baax yi sax, nañ koy bàyyi wàlla xel. Mu wax ne wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi. Na ngeen góorgóorlu ci julli juróom, bu ngeen ko defee da ngeen am leer gu mel ni leeru jant. Mu dellu wax ne waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awalil awqaati. Na ngeen xam ne suñu jaamu yi li ñuy bari bari, la ca gën te gën caa baax mooy julli ca waxtu wa. Bokk yi, julli ci waxtu lu sëriñ bi doon bàyyi xel la, waaye lu mu nu doon digal la, te itam lu nu nemmeeku la itam ci ak njabootam, lu ñu nemmeeku la ci ak njabootam. Doy na sëkk ma joxe ci misaal sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke rahmatullahi alayhi, ni mu daa bàyyi xel waxtu julli juróom, nga xam ne damaa joxe misaal ci moom, te ku ne mënoon nañoo joxe misaal ci moom, waaye dafa am bis mu jëf ci jëf ju rëy rëy ju mat a bàyyi xel. Ñu ne daa am bis mu toog akub taalibeem bu ñuy wax Basiiru Jaañ, ñuy nodd. Bi ñuy nodd, taalibe bi di continuer di wax. Sëñ Abdou Xaadir moom nee na cell di def sunna si, te mooy di bàyyi xel nodd gi. Bi nodd gi daanoo, mu wax taalibeem boobu ne ko su ëllëgatee boo déggatee ñu nodd, loo doon wax na nga ko bàyyi te déglu nodd ga, toppandoo ko, ndax loolooy sunna si. Te bu nodd ga daanoo, na mel ni fa nga dégg nodd ga foofooy sa kër, ñu ne la daa lakk, dafa jommi, na ngay def.
Na nga def jëmali foofa. Xoolal njàngale mu rëy moomu. Yaa ngi dégg nodd gi fi nga nekk, nga ne tekk di ko déglu, di ko topp, di ko topp ba nodd gi daanu, nga ne bëreet jóg waaj dem wutali fa nga dégg nodd ga. Na mel ni fa nodd ga nekk foofaay sa kër, ñu ne la ma ngay lakk. Kon loolu doy na sëkk misaal ci bàyyi xel julli, waaye bàyyi xel itam defe ko ca waxtu wa. Sëriñ bi tam ne: wala tuwaxiru salata amda li wajhi baaqin la yulaaxi hamda, wala tusallu alfarda qabla alwaqti fa inna da min mujibati almaqti, sallu alfaraida maa tawaabici muraaciyan nahja nabii taabici aska salaati llahi wasalaami alayhi fi l ali wa fi l alaami. Mu ne bu leen yéexe waxtu julli mukk ci tayeef. Bu amee moom na doon loo xam ne tayuloo ko, waaye bu ko tey mukk di ko yeex a def ngir jëmmi Yàlla mi nga xamante ni nii ak faatoog ak ayib ak sikk moom dafa dàqonteeg moom. Mu ne itam bul julli itam lu jiitu waxtu, bul yàkkamti mukk itam waxtu jotagut nga naan da nga koy julli, loolu day tax nga am merum Yàlla. Te julli juróom yi ba noppi toftal ci naafile yi ci topp, sàmmonteeg yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gis ngeen xeeti soññee yii, xeeti ndigal yii nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi mu jëm ci nun ngir ñu bàyyi xel julli. Waaye ba tey bokk na ci yitte ju mu joxoon julli moom sëriñ bi. Gis ngeen barab bu sëriñ bi jaar, barab ba na muy ràññeekoo, te la koy ràññale du dara lu dul julli yu mu fa julli ak néegub Yàlla bu mu fa taxawal. Tey gis ngeen suba ak jàmm ñu ngi war a fàttaleeku ñaar rakk yooyu nga xam ne mi ngi ko julli woon ca bureau ba ca Ndar, te ay rakkay naafila la. Daa baaxoon barab bu mu wàcc balaa jëf dara day julli ñaari rakk, looloo waral mu def ko fa, waaye du julli farata, naafila la woon. Waaye gis ngeen rakk yi mu julli ci géej gi, gis ngeen bi mu demee ca Mayomba bant ya mu doon samp ngir naal fa jàkka. Waaye gis ngeen bi mu ñëwee ci réew mi, jàkka ji ñu ne di joxe waxtu wi moo teg xeer wi ànd ko ak mag ñi ba jumaa ji sotti. Mu digle gannaawam itam, digal ko ak njabootam ñu tabaxal ko jumaa fële ca Touba ba jumaa ja sotti. Waaye ca gannaaw ba gis ngeen njaboot gi, jumaa yeeg jàkka yi ñu tabaxaat ca gannaaw ba yu baree bari yoo xam ne ku ne barab boo sanc def nga fa néegub Yàlla, xam ne moo doonoon bëggub sëriñ bi ci njabootam ak ñi nga xam ne seex yi lañ te sëriñ bi yaroon leen. Ñoom ñëpp ku ci ne ba lu muy dund rek da cee bàyyi xel bëggub sëriñ bi. Ba bu yàggul ni daaw ci lañ doon daloo jumaa ju mag jooju ci Ndakaaru muy Masaalikul Jinaan. Waaye ayu bis yee weesu rek ñi ngi doon daloo jumaay Poroxaan ak yeneen i jumaa. Te yooyu yëpp nag mooy sëriñ bay jox julli wàccuwaay boobu, moo tax itam ku mu mën a doon ci njabootam rek bëgg googu ak yéen googu mooy nekk jubluwaayam. Kon nun itam ñu bàyyi xel loolu te xam ne ki nu àndaloon muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa nafaxna bi barakaati, li doonoon ak bëggam mooy jaamu Yàlla, rawat na julli mi nga xam ne mooy ponk bi gën a dëgër ci ponk bi lislaam. Ba tey ci ndénkaan li bokk yi, sëriñ bi gannaaw ba mu diglee julli muy lu yaatu nag, waaye comme ndénkaan li daa yaatu moo tax lu ci ne rek dañ cay am lu ñu ca leeral rek dal di jàll ca la ca des. Mu tekki ne na ngeen góorgóorlu ci saraxe. Ba mu jógee ci julli saraxe la ci teg. Mbokk yi, saraxe dafa am solo lool, ndax sunu borom nee na ku bëgg lu baax da ngay nangoo saraxe, ku bëgg àjjana sax da ngay nangoo saraxe. Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sunu borom nee na kenn du mën a am àjjana, kenn du mën a am mbaax, kenn du mën a am la nga bëgg lu dul da ngaa nangoo joxe la nga gën a bëgg. Waaye sarax bokk yi, li tax mu am solo, ñi dem ba mënatuñoo del si àdduna, tey ku Yàlla nattu nga toll ci sukuraat mbaa nga xas faatu, lenn dong mooy tax nga bëgg a dellusiwaat àdduna, sar ñëw saraxe. Waaye bëggoo dellusi àdduna ngir julli, bëggoo dellusi àdduna ngir aj Makka, bëggoo dellusi àdduna ngir def dara lu dul ñëw saraxe rek. Rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa Fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yuwaxxira allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirum bima taamaluun. Suñu borom nee na ñi dem ba toll ci waxtu faatu mbaa nu faatu, li ñuy ñaan Yàlla, ay waay Yàlla teg ma bàyyi ma delloo àdduna waaye ndax ma mën a saraxe. Fa nu toll ñoom dañoo gis njariñal saraxe, waaye ñun ñu fi ne gisuñu ko dëgg-dëgg te xamuñu ko. Waaye ñoom ña fa ne moo tax ñi lenn dong lañ ñaan Yàlla ñëw saraxe, waaye ñaanuñu ñëw di julli, ñaanuñu ñëw di woor, ñaanuñu ñëw di aji Màkka, ñaanuñu ñëw di def leneen. Ñoom daal may ma rek ma dem, donte ne as caalaa fay am sax, ma dem saraxe, ma dem saraxe. Seen tëraay boobu nga xam ne moom la sëriñ bi junj naan ku leen fekkoon ne leen pëkk-pëkk jóg leen, ba ñu wuyu la nga ne leen lu ngeen gën a bëgg, dañ naan la xanaa delsi àdduna, waaye delsi googu nag ñëw ngir mën a saraxe, ñëw ngir mën a saraxe. Kon loolu moo tax sëriñ bi gis nga bi muy dénkaane gannaaw ba mu noppee ca julli saraxe la ca teg, na ngeen góorgóorlu ci saraxe. Mbokk yi, ab taalibe daa war a góorgóorlu ci jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, daa war a góorgóorlu ci saraxe. Seet ku xiif nga di ko jox muy lekk, seet ku ñàkk nga di ko dimbale, ak borom aajo ak néew ji doole yi ak miskin yi. Jël sa alal di ko dugal ci tabaxi jàkka, jël sa alal di ko dugal ci tabaxi daara, jël sa alal di ko dugal ci tabax ay barabu fajukaay. Loolee kat la sëriñ bi digle: wa laazimu l infaaqa fi sabili man lahu alqulubu wal fiaalu fi zaman. Nee na na nga sax jël sa alal di ko def ci yoonu ki nga xam ne moomoom xol yi waaye moomoom jëf yi. Dellu wax ne wa kullu man waafaaka lijtidaai fasbub alayhi matara al ataa'i in kunta daa ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari li annahu subhanahu taala huwa alladi ataaka daka almaala fa xaytuma aktharta fihi talafa li wajhihi ataaka jalla xalafa. Nee na ku dikk ci yow di sàkku koom, di sàkku ak tab, ay waay na nga ko tawal taw xéewal, mooy na nga ko jox. Bu la Yàlla dénkee teraanga, bul nay mukk di denc ngir ëllëg. Xanaa xamoo ne Yàlla la ko jox, te boo ko jëmale waatee ci moom mu joxaat la. Yàlla moo la ko jox, bis boo ko jëfee ci loo xam ne moo tax, su boobaa dalay wuutalaatal lu ëpp la nga yoroon. Moo tax ab joxekat du ñàkk mukk, waaye kiy korkoral ak a denc ëllëg, kooku mooy am jafe-jafe. Mbokk yi, njariñu saraxe, sëriñ bi wax na ci lu baree baree bari ci téereem bu tedd boobu di Masalikul Jinaan. Nee na saraxe daal ak jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, mboolem lu yiw daje na ci biir. Tey bu ñu la laajoon lan moo gën a mat, neel saraxe ak jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Loolu daal moo ëmb lu baree bari, loo xam ne tey ku faatu daanaka moo la tax a bëgg a dellusiwaat àdduna, waaye du leneen, du ay julleeg du dara. Fi ne ku faatu sa xel loolu dong rek, bu nekku doon sarax moom doo soxlaa ñëwaat, waaye saraxe dong la moo la bëgg indiwaat àdduna ngir mën a ñëw ngir loo amoon miraas sa bopp joxe ko. Kon moo tax sëriñ bi ne daa boole mbooleem luy ay yiw, bari ay njariñ lool. Tey nit ki bu saraxee, suñu borom sàmm ko ci ay nattu ak i balaa, fanqal ko deewinu yu ñaaw, nuur ci bàkkaar, dogu bokk. Ndax ku jël alalam di ko def ci bokkam moom, kooku moom dana jubóog ñoom. Loolu ñu tudde dogu bokk moom, suñu borom dana ko dàqal. Waaye deegu bette, suñu borom dana ko ci musal, mujj gu ñaaw. Te bu ëllëgee sarax yi mu doon saraxe mooy nekk ak keppaar ci moom, ci lay kerlu. Day tax Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Tey sarax day tax nit ki suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram. Waaye sarax itam, mbokk yi, day laabal alal, barkeel ko, day saafara ay jàngoro. Fi ne am na xeeti tawat yoo xam ne kenn mënu koo faj, li koy faj sarax. Sarax bari na tawat yoo xam ne wër nga ba sonn, dem nga ci fajkat bu dut fajkatu jinne ngir mu saafara la mbaa mu saafara la sa aj ràgg, te fekk na jàngoro ji ko dal sarax moo koy faj. Sa sallallahu alayhi wasallam daane wax ne daawu mardaakum bi sadaqa, seeni feebar dee leen ko saafaraa saraxe, seeni feebar, seeni tawat dee leen ko saafaraa saraxe. Kon sarax day faj ay jàngoro, waaye sarax day yokk wërsëg.
Day yokk wërsëg. Sarax day barkeel alal. Sarax day tax nit ki suñ borom sàmm ko, aar ko ci lépp luy alage, lépp luy alage rek suñ borom sàmm ko, aar ko ci. Ba noppi sarax day tax nga am ñu baax ñi, te mooy néew ji doole yi di la ñaanal. Da ngay am ñaanu néew ji doole yi, te ñoom seen ñaan lu mat a fonk la, seen ñaan lu baax a baax la. Mbokk yi, sarax rëy na lool ci lislaam. Moo tax sëriñ bi mu ñor ko, mu digal nu ko, waaye nag nun taalibe yi dégg nañ ko. Sëriñ bi dégg gim dénk gim nu dénk mbirum saraxe ak jël sa alal def ko ci lu baax, loolu moom taalibe yu baree bari dégg nañ ko. Ba yoboo ma ne taalibe yëpp ko dégg, ndax dégg gi ñu ko dégg mooy jamono jii ñu toll, kuy joxe tabe da ngay joxe exemple, da ngay joxe misaal ci taalibe yi ak seeni doxin ak seeni kilifa. Doxin wi ñuy doxee ak seeni kilifa, lu mu sumb ñu sottal ko, lu mu bëgg ñu ànd kook moom. Lépp loo xam ne koppar a koy def dana saafaraw, lu kàttan di def dana saafaraw. Kon sëriñ bi digal gi mu nu doon digal nu saraxe ak jël suñu alal def ko ci lu baax, loolu dégg nañ ko, ñu ngi koy jëfe. Waaye nag la ca des mooy joxe googu baax na, rëy na, ak jaamu la, waaye balaa am solo day sell nag. Loolu rek mooy liñ ci war a am ak jubbanti ko ci sunu biir, fexe ba sellal ko, mooy def ko ngir jëmmi sëriñ bi képp rek. Buñ ca njistal, buñ ca bëgg ku ñu ko nettalil, buñ ci bëgg sax aw tagg, buñ ci bëgg aw tagg, buñ ci bëgg ku ko dégg, buñ ci bëgg ku ñu ca gis, nañ ko def rek ngir jëmmi sëriñ bi. Ak itam bu ñuy def lu baax itam di joxe, ñu seet ñi ñuy jox, ndax ab moykat kenn du ko jox alal di ko dooleel ca moy ga. Yooyu yëpp gis nga daa am fu nu islam fàkkal ngir ñu def fa. Kon ñu taxaw foofu ci xaaj bu njëkk bi. Ñu àggaleel li nga xamante ni moo desoon ci waxtaan wi, mu jëm ci ndénkaan lu am solo loolu nga xam ne moom la sëriñ bi mujj a dénkaane, di xutbatu wam sachin. Ñu mën koo tuddee waxtaanu tàggatoo, comme ni ko sallallahu alayhi wasallam amale woon, waaye mu doon ay ndénkaan yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, ndax kilifa ñaare la mujj a bàyyi ko ci moom luñ ko war a sàmmal la, waaye bu dee ay ndigal la lu mat a jëfe la, te loola moo feeñ ci waxtaan wi. Mboolem digal yu ñu sëriñ bi digaloon ngir buñ ko noppee gis ci saaxir ñu tënku ca, ba ñu ngi woon ci bi mu ñuy soññ naan na ngeen góorgóorlu ci saraxe. Sarax moomu wax nañ ay njariñ yum ci wax ci yeneen barab, waaye wax itam ne bàyyi xel gi nu ko bàyyi xel ba góorgóorlu gi ñu ciy góorgóorlu, wuyu gi nu wuyu ndigalu sëriñ ci wet googu, xanaa kay gën a bàyyi xel sellal gi, te mooy di ko def rek ngir jëmmi sëriñ bi. Moytu itam def sunu alal foo xam ne duñ fa amee aw yiw, te mooy jox ko koo xam ne lam koy jëfandikoo neexul sunu borom, yooyu tamit nañu ko moytu. Ku bëgg a def sa alal ci lu baax yaatu na, ndax mi ngi tàmbalee ci leel ko xiif, woddu ko rafle, dëkkal ko amul fu mu dëkk, dimbale koo xam ne daa bëgg lu mu yëngutu ba yoru njabootam, nga dimbale ko ba mu am fu muy xëyee ko gont, yooyu yëpp bokk na ci dimbalewaate. Waaye itam ñi nga xam ne dañoo jàng ba noppi bëgg a yëngutu te amuñu lu ñu yëngutu itam, nga jàpp leen ba yëngutu ci dara itam, alhamdulilah. Fexe ba taxawal ay barabu fajukaay ngir ku tawat mën a faju, yooyu yëpp bokk yi bokk na ci def sa alal ci yoonu Yàlla, bokk na ci dimbale néew ji doole. Kon dam tudd naa ne mi ngi tàmbalee ci ku xiif nga jox ko mu xéewlu, waaye yaatu na lool nag, yoo xam ne buñ ko doon tudd rek loolu daanaka mënoon naa nekk waxtaan wi. Sëriñ bi teg ci ne na ngeen góorgóorlu ci ñaan, na ngeen góorgóorlu ci ñaan. Ñaan tam dinañ ci taxaw tuuti. Ñaan lu am solo la, moo xam ci wetuk àdduna, moo xam ci wetuk àllaaxira. Doy na sëkk misaal li nga xam ne moom la si Abdul Xaadir Mbàkke daa wax: man xawma jàmbaar, ko Yàlla dimbale laa xam. Te ngir nga am ndimbalal sunu borom di ko tàllal sa loxo gannaaw boo defee say sabab. Mbokk yi, àdduna dafa am lu ko Yàlla mooñaale, ay jafe-jafe, Ay tiis, ay tawat, ay njàqare, ay yitte, ay jafe-jafe, ay jaaxle, ay fitna, ay balaa. Loolu la ko Yàlla mooñe. Boo jógee ci lii dal ci lii. Waaye nag ci mbaaxam ak xéewalam mu ubbi benn bunt boo xam ne ku jaaxle rek boo demee foofu mu dindi la sa jaaxle, te mooy buntub ñaan. Moo warlu ne ku fëgg bunt ba mu ubbil la. Képp ku fëgg buntam moom suñu borom ngir ñaan, mu ubbil la buntam, saafaraal la la ngay saafarawu. Wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i isa da'an falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Kon suñu borom ubbi na bunt boo xam ne ku jaaxle dawal fëx jëm ca bunt boobee, te mooy buntub ñaan. Wax na ci hadisul xudsi ne yéen samay jaam, yéen ñëpp a réer lu dul ku ma gindi, kon gindiku leen ma, ma gindi leen. Yéen samay jaam, yéen ñëpp a rafle lu dul ku ma wodd, kon sàkku leen ma woddu leen, ma woddu leen, ngeen tàggoo ko rafle. Yéen samay jaam, ku ne ci yéen dafa xiif, sàkku leen ma jox leen ngeen xewlu ba regg, ma jox leen ngeen xewlu ba regg. Yéen samay jaam, yéen a ngi def ay bàkkaar ci guddeeg bëccëg, te man maay jéggalee bàkkaar, kon tàllal leen ma ay loxo ma jéggal leen seeni bàkkaar. Yéen saa sallam wax ne ab jaam saa bu ñaanee ñaan te ñaan nga doon ñaan gu baax, bàkkaar amu ca, dogu bokk niwut ca ñaan nga, Yàlla dina ko nangu. Képp ku ñaan te li nga ñaan bàkkaar amu ca, dogu bokk niwu ca, Yàlla dana ko nangu. Waaye nag daa am ñetti xeeti nangiin yu muy nangu ñaan. Léeg-léeg mu nangu ko jox la ko la nga doon ñaan nga gis ko, am lu newoon ci yow nga ñaan ko suñu borom saafara ko, nga xam ne li nga doon ñaan a tax. Am loo doon yóotu ñaan suñu borom jotal la ko. Léeg-léeg nga ñaan mu nangu ko ba noppi dencal la ko ngir bu ëllëgee yomal xiyaama boo dikkee jot ko. Léeg-léeg nga ñaan mu am lum la ci fanqal. Léeg-léeg nga ñaan mu am lum la ci fanqal, mu ñett yooyu. Da nga ñaan mu jox la, mbaa mu dencal la ko ëllëg, mbaa mu am lum la ci fanqal. Te jaam bi nag li mu ñaan bu ci jotut rek day yaakaar ne nangut, te fekk na suñu borom du bu nangoo rek da lay jox di. Moom bu nangoo ñaan mën naa am mu fanqal la ci loo xam ne tey boo ci jotoon li ngay ñaan doo ko jariñoo di. Moo tax jaam bi war a ànd ak yéene ju rafet di ñaan borom subhanahu wa taala, te saa bu ñaanee am wóolu ne li mu ñaan suñu borom defal na ko. Sëriñ bi gannaaw ba mu waxee kàddu yi dal di fatu bokk yi. Ba mu fatoo ba luy toll ci waajal timis si dal di waaj dal di génnaat, ndax gannaaw tàkkusaan la waxtaan wi tàmbali. Ba mu génnee jiitewaat mag ñi julli timis, bañ jullee ba sëlma ba def seeni lawraat baqiyatu salihaat ba noppi, mu dal di jàngaloo kenn ci mag ñi muy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ne ko ubbil ma bopp suratul Baqara. Sëñ Mat Lamin nee na ma daal di muslu ci seytaane, daal di tudd Yàlla, muy a'uuzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, daal di jàng njëlbeenu ayat suratul Baqara, luy toll ak juróom-ñaari laaya rek, waaw luy toll ak juróomi laaya. Alif lam mim dalika alkitaabu la rayb fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuna bil ghayb wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sëriñ bi ne ko taxawal, mu daal di taxaw. Mu ne ko ayaat yi nga jàng ab julit nii la war a mel, melokaanu julit képp nga fi wax. Ab julit dafa war a baax, ab julit daa war a gëm alxuraan, ab julit daa war a gëm Yàlla, ab julit daa war a gëm ëllëg donte gisu ko. Loolu mooy xaybu, lépp lu aju ci ëllëg te gisu ko da ko war a gëm waajal ko. Waaye ab julit daa war a jël alalam di ko def ci lu baax, ab julit daa war a nangoo julli, ab julit day gëm alxuraan, gëm téere yi wàccoon sax lu jiitu alxuraan. Daal ne ñii ñoo nar a taxe ëllëg. Daal ne xaaral ma defal leen ko ci wolof yu xaw a woyof. Ab julit daal day mel ni ab tax. Tax mooy ndab lu am benn bën bën ca kaw te suuf ga dara bëndu ca, loo ca def mu taaca, saa boo bëggee jëfandikoo jëfandikoo. Daal di ne ko wéyalal. Sëñ Mat Lamin daal di wéyalaat, daal di wax ne a jàng laaya yi ca topp: inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adabun azim. Mu ne ko taxawal. Nee na mu daal di taxawati. Mu ne ko aaya yi nga fi jàngati melokaanu yéefar la, yéefar nii lay mel. Ab yéefar mooy koo xam ne daal kenn mënta ko dugal ci moom lu baax, kenn mënu ko digal lu baax ba mu def ko, kenn mënu koo tere ab safaan ba mu bàyyi ko. Ndax daa mel ni Koo xam ne lépp ma sakk, suñu borom moo sakk seeni xol ba duñ nangu dëgg, sakk seeni nopp ba buñ déggee dëgg duñu ko nangu, sakk seeni bët ba buñ gisee dëgg duñ nangu ne dëgg la. Daal di ne xaaral ma wax leen ko ci olof yu woyof. Ab yéefar daal day mel ni ab yej. Yej mooy ndab loo xam ne bënnut fenn, amul bën bën ca kaw, amul bën bën ca suuf, mënoo caa def dara ba mu dugg ca, loo sotti mu barasi ko wàcc. Mu dal di leer naññ ci seen bopp. Mu ne ko wéelal. Sëñ Mat Lamin dal di wéel, daal di jàng laay ci topp: wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bi yawmil axir wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun fi qulubihim maradun fa zaadahum Allahu marada wa lahum adabun alimun bima kaanu yukazibun. Mu ne ko taxawal. Mu daal di taxawati. Mu daal di ne ko aay yi nga jàng mooy melokaanu naafeq. Naafeq nii lay mel. Naafeq mooy koo xam ne bu nit ñi dee gëm danaan gëm na de, gëm na Yàlla, gëm na Yonent ba, gëm na bisu àllaaxira ba, te gëmut dara nag. Day nax, day jéem a nax Yàlla ak nit ñi, te fekk na mënta nax Yàlla, mënta nax nit ñi, boppam lay nax. Daal di ne ñoom nag suñu borom waajal na leen mbugal mu tara tar ëllëg yowmal xiyaam, ndax weddi gi ñu weddi te di ko nëbb. Daal di ne xaaral ma wax leen ko ci olof yu xaw a woyof. Ab naafeq daal day mel ni ab tëlëj. Tëlëj mooy ndab loo xam ne daa bënn ca kaw, bënn ca suuf. Nangu naa def, waaye loo def day tuuru. Mooy loolay ab naafeq. Donc soo ko waxee lu baax, fii lay jaar, génnaat ci benn nopp ba dal di dem. Mu dal di leer naññ ci seen bopp. Aayaat yi nga xam ne moom la jàngale woon sëñ Mat Lamin, mu génnewaat ci benn bu ko ñor, te mooy yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik, wane ko ne ab jullit warta parparloo. Segam dañuy gëm Alxuraan, gëm téere yow jiitu Alxuraan, kon ab jullit parparloo du mbiram. Waxtu wi dab nanu, ñu taxaw foofu su ko defee di bàyyi xel waxtaan wi te di ko bàyyiloo xel mbokk yi nga xam ne ñoo ñu déglu, ndax dénkaane yu ñor la yu bàyyi ko ci sëriñ bi. Di ñaan suñu borom mu defal ñu ci dégg ak topp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.